Maa leen di ziar waa SN Actualité ñëpp, maa leen di bëgg. Audio Youssoufa bi ma teg loxo day maanaam fin bi daf ma fàtteloo sax kane ci information laa nekkoon, ay guerre ak yooyu noonu. Fin audio bi moo am sens quand même, waaye ci comme li mu wax ci fin audio bi, nit bu dara jékki-jékki dal sa kaw, bala ngay riposter nga utiliser sa xel ba pare. Mbaalu ko mooy boo riposter ci tàng-tàng bi nga def lu ëpp wala lu lay xeebe. Loolu moom wax ju rëy a rëy la, waaye lu jar a bàyyi xel la it nag, parce que noonu loolu mu wax noonu mooy dëgg, te it diine la nag, waaw.
Wàllum ethnie moom dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaw, waaso moom comme ni ma ko waxee rek, fu mu am foog nga am fa jàmm, doxal ko na nga ko bëgg a doxalee, day doy waar. Bi si topp itam mooy wàllu Algérie boobu noonu ci Touareg bi, ndax ñoom itam buñ gisee ne buñ doolee Touareg yi li si leen seen intérêt nekk te ci la ñuy gën a am liñ bëgg ci seen wàllum frontière boobu, dañ leen di jàppale. Waaw, ndax la fait que benn drone boo xam ne war naa rey benn jaari sa ñoom Algérie ñi daaneel ko te nekkul seen biir territoire, xam nga loolu tooñ la. Man jàpp naa ne tooñ la. Waaw, te loolu itam Mali war na cee fayu, fu mu mën a fayoon na si fayu. Waaw, c'est-à-dire que daal Mali moom xam naa ne moom njort naa ne daal moom pour mu tegu ci yoon dëgg-dëgg du yomb. Waaw, du yomb daal, ndax wàllum nger moom fu mu am ak ñoo xamante ne dañuy wor, te pour nga ràññee ba xamee ne kii loolu day xaw a jafe, loolu moom day xaw a doy waar lool. Waaye jàpp naa ne tamit Iran moom li mu leen di proposé noonu bi boo ñu accepté ko, ndax Iran ay jullit lañ te ñëpp xam nañu du ñu wor te am nañu xam-xam. Kon yaakaar naa ne loolu buñ ci bàyyi xel mën naa am mu am changement. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Youssou, ñu ngi rafetlu information yi, am na solo. Mali moom dëgg la, yàgg na nekk ci problème. Aleykum salaam, yàgg na nekk ci problème, mais nag xam nga wàllum ethnie moom réew mu am rek te fës fa pour nga régler ko day jafe, ndax am na ñoo xam ne mën nañu nekk ci biir l'armée bi, te wàllum ethnie mooy xeetoo xeet dana tax lépp lu ñu leen proposé mën nañ ko nangu. Comme li nga doon wax ne gars yi wax nañ ne maanaam wàllum complot am na si, man de waxoon naa ko démb, neewoon naa daal yëf yi moom buñ ko càmbaree ba ci biir ñàkkul ne complot am na si, parce que lu toll ne armée nationale moom mooy l'armée nationale, lu toll noonu ñi mën a am accès ba yegg si kër ki nga xam ne mooy ministère bi ak xam mu ngi fa am wala nekku fa ak xam nan la ñuy mën a def ba explosé ko ba mu faatoo, loolu moom ndimbalu l'armée malienne bi ñàkku ci ñenn ci ñoom. Loolu nag ñoom fi mu nekk nii li leen war ak mooy ñu jéem a xoolaat bu baax a baax seen doxalin, waaw, jéem a renforcer seen sécurité ci côté yëpp, ndax bu fekkente ni dañoo bëgg taxawal seen couleur kuréelu AES boobu, loolu neexul tubaab yi, particulièrement France. Te France nag amul lu mu ko jaralu dàq gi leen Mali dàq foofu. Loolu mooy cere ji mu duma ci lekk, mais danaa ci def suuf ba kenn du ko jëriñoo.
Ziar bëgg si loolu ne Youssoufa Mbodj, déglu nañ ko, am na solo. Mais Youssoufa, waxtaan moom mënta ñàkk de. Gars yi Mali yàgg nañoo waxtaan. Mali tey boo demee tey seen armée bi kuy ñëw Mali, peut-être naar yi amuñu si yenn grade yi kon duñu kawe kawe yi, mais ñu ngi kon gouverneur Kidal boobu ki fa nekkoon ab naar la. Da ngay gis ay douane yoo xam ne dañ naan def nañ def bi ñoom bi ñuy kii seen waxtaan njëkk sëñ duggoon def nañ ci ay ñii dañ naan def nañ ay 20 ans si service si armée Mali, ñii daan def nañ ci ay 15 ans. Kon loolu ñooñu ñëpp waxtaan moo leen si dugal. Am ñoom def nañ ci ay 20 ans, ñi ngi nekk ay douane, ñi ngi nekk ay gendarmerie. C'est que nag côté militaire bi yenn grade yu ëpp duñ leen ko jox ndax gars yi wóoluñ leen, à tout moment mën nañ leen trahir. Mais waxtaan yàgg naa am Mali de, du tey de. Waxtaan yàgg naa, problème yi Mali yàgg naa ju gars yi toog waxtaan trouver solution. Ah, yi fi président yi nekk dafa yàgg am Mali, waxtaan da see yàgg am de waxtaan. Ah, Mali yi nii yow boobu ba léegi Bamako gars yi ñu ko tëj. Bamako côté boo génn Bamako pas 60 kilomètres, 100 kilomètres, gars yi nga fa taxaw ni benn oto dugg Bamako. Ba tey jii may wax ak yow nii loolu moo am. Ba tey jii sànq suba nii may wax ak yow looloo am. Li wër Bamako yëpp, yoon yi jógee Bamako yëpp mu yëpp la gars yi tëj. Yoon yi dugg Bamako yëpp la gars yi tëj. Xam naa sama xarit yu fa nekk nii ña ngi fa taxaw, dañ leen a tëj, dañoo tëj Bamako ba léegi naar yaa ngi taxaw si kaw tëli bi, nëbbatu wuñu, demuñu fenn. Kon nag loolu dem war nañ ci wut solution.
Maa ngi lay siyaar. Yow li ngay laajte nii lii gars yi camp bi lañ teg loxo. Man daal affaire bi feebar na ma bi am naa si lu ma métti quoi. Mali am naa si lu ma métti, mais Ibrahima Traoré na def intervention.
Su fekkee moom am na matériel, bu fekkee am na ay drone, na def intervention. Mali seen àll bii nii radar dong moo ko mën a sottal. Barke alxuraani karim, radar fu gola nekk golo laa la wax de ci biir àll bi nga mën ko détecté, mën a ñàpp ndeyam mu xol bi jeex na.
Asalaamaaleykum. Xam naa ne ñun ñëpp ñoo bokk jëmukaay moom. Xam naa ne bëgg lu baax rek ñu ciy tax a jóg. Ñëpp ñoo bokk itam di déglu ko. Xam naa ne xol yi jeexee tam ñoo bokk far, waaye lu mën di far di far bu ñu mënoon di éviter saaga yi rek noonu danañu gën a dimbale. Waaye ginnaaw groupe bi groupe bu ndongo daara dafa am solo lool. Saaga yi daal bu ñu ci mën a dimbale moom dana baax lool.
Ah mais sama waa ji, mbir mi saa nii mbir mi daa tax suuf. Mali ñi matu fay wante ak Algérie, waaw, ñi matu fay wante ak Algérie. Waaw, Mali seen problème bi dafa xóot, dafa rëy. Maanaam ñii ay élément lañ manqué, maanaam seen soldats yi élément lañ manqué. Élément yow camp ngay dem, camp boo xam ne fees del ak ay armée, nga dem di fa compter ay 30 personnes, ah ay 20 personnes, ah wala nga daw lu mat 40 kilomètres, 50 kilomètres, 60 kilomètres, doo jot benn poste contrôle, benn poste contrôle, wax ma la camp, benn poste contrôle. Ak Mali nu mu tojee, nu mu yàqoo. Ah Mali dañoo manqué ay élément. Waaw, dëkk boo xamante ni sax ay seen civil yi kenn nangul solo armée, loolu tamit loolu kenn mënu ko régler. Mali dafa am sax ay pour ñu régler situation boobu, loolu lu compliqué lay nekk. Waaw, Yàlla dogaloon CEDEAO bi gars yi jubóowaat, xam nga gars yi def intervention. Waaw, CEDEAO bi yónnee ñëpp, yónnee ay élément, waaw, ñëpp yónnee armée foofu noonu, gars yi dugg ci biir àll bi, xam nga def intervention ci biir àll bi. Mais pour le moment nii nii maliens yi nii nii ak terroristes yi nii nii, terroristes yi mel ni ay sax biir Mali.
Asalaamaaleykum sëñ Youssou, ñu ngi lay ziar. Sëñ Youssou, ñi dañoo ñàkk fayda. Lii dañ ko waroon a def bu yàgg-yàgg. Gis nga jamono bi nga xamante ne ni ñoom terroristes yi ñu ngi ci àll bi doon dogale citerne yeeg pétrole yi, boobu xam nan côté bi nekkee woon. Waaw, jamono boobu xam nan côté bi nekkee woon. Te lu jiitu lii nii ñoom à chaque fois man damaa wax ne ñoom dañoo waroon di def di gëstu, di xam fan la ñuy nekk, di informé wu. Waaye ñoom tant que bala ñoo mën a jàmmaarloo terroriste yi rek, dañuy bàyyi ba génn ba def benn attaque, ñu door a kiyaat. Buñ dugaatee ñoom itam ñu nekkaat ci seen i activité. Mais lii nii dañ koy yeexe. Mais bu fekkoon ne mayuñu leen jàmm, à chaque fois ñi ngi lay recherché fi nekk ci àll bi, di leen bombardé. Bu yàggee ñoom ñëpp bu ñëwee doole rek da ngay gis ñu daw duggaat ci askan wi, jaxasoowaat ci askan wi, doon civil, jeex tàkk. Waaye dañ ko deful, waaye dañ leen a may doole. May doole gi mooy bàyyi gi ñu leen bàyyi, bu ñu leen attaqué ñu fayu, dàq leen ñu duggaat. Loolu moo leen ko. Waaye warul woon a noppal benn yoon. Chaque jour dana waroon mu doon seen itte.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam Mali manqué wul armée, aw nit la manqué, aw nit la manqué. Dama ay 92 la yaakaar naa am na ñu nekkoon yoo fii Saint-Louis, ñu leen daan wax benn diine ju ñu daan wax yoonu njub lañ daan wooyee seen bopp, yoonu njub. Xam naa ay testament di yoo xamante nu mu koy tuddee daal, yooyu da sans xeet yooyu daal la moom, yoonu njub daal lañ daan wax seen bopp. Dama ci amas discuter ak benn waay, mu di ma wax booba planning familial ñu ngi koy utiliser Sénégal nii. Mu ne ma Mali boo demee ñu ngi leen di dugal ci planning familial te Mali amagutu nit. Maanaam réew yi ñuy tudd ci affaire bi yëpp dañ du réew yu ndaw. Boo nee Algérie, Algérie mën naa raafal Maroc, ma Mali gii li mu yor ci matériel. Côte d'Ivoire, Mali ëpp ko doole wala moo ëpp doole Mali. Mauritanie gii dong nga ci mën a tudd ci réew moo xam ne nii war naa mën a kii ak Mali, moo xam ne Mali ko war a mën a ëpp doole. Waaye yeneen réew yi nga xam ne ñoo leen jàppale yëpp ba ci Ukraine, France, réew yooyu ngay dégg ñu ko ci tudd yëpp ëpp doole Mali. Loolu moo tax fi ne nii par exemple Mali day gën di fi ne, maanaam lu man ren bu déwénee dutu ko man ci wàllu économie. Mali lu man ren ci wàllu économie bu déwénee dutu ko man, parce que économie fi ne nii dafa taxaw tem. Léegi nag loolu kañ ba kañ?
Yow dëkk bu toll ni Mali ngay wax ne maanaam ñoom seen suuf bi dafa yaatu, xam nga dañoo am ay àll bu dul jeex, yaa ngi dégg, ba pare ngay manqué ay soldats. Mali dañoo manqué luñ gën a manqué, gën a gën a gën a gën a manqué mooy ay soldats. Waaw, maanaam lim ñu am ci ay soldats moo néew. Loolu tamit loolu pour nga mën a éliminer kii nii terroristes yi nii problème la, parce que yow chaque jour gars yi ñu ngi lay affronter, chaque jour yaa ngi manqué, yaa ngi am ay perte, ba pare maanaam Formation bi nga war a def, maanaam gars yi, maanaam ni ñu war a duggee ci armée bi, loolu mu des. Loolu tamit saa loolu pour nga réussir lii nii di am biir Mali nii, lu difficile la nekk, lu difficile. En tout cas lu fa nekk di xew nii, lu con moo fa nekk di xew nii. Dañoo manqué élément, manqué armée, manqué waay militaire lañ manqué ci boppam. Pour ñu régler lii du yomb de. Te terroriste yi comme ay sax dañoo bëri, dañoo bëri boobu. Li ma gën a métti, ngay dem di nangu ay camp quoi, ba pare xam nga jël armée bi nekkoon foofu noonu di ko yokk seen armée. Loolu dafa ñaaw, wër na Yàlla.
Alors mu ne ma boo demee Mali, boo boolee France, Espagne, Angleterre, ñetti réew yooyu yëpp boo leen boolee ñooy doole tolloog France. Ci jamono yooyu mu ne ma ñetti réew yooyu 150 millions ñoo ciy dund, te Mali jamono yooyu 15 millions moo fi nekk ci nit. Mu ne ma est-ce que ñii waragul nañoo planning, ñii seen réew mi amagulu nit sax ñuy planning. Mais loolu boo koy xool ba léegi moo leen dal Mali, li ni dëkk ba toll nit ñi dañoo tolluwul. Mais tax li kii di wax nii, mais waxtaan munu cee ñàkk, parce que nit buñ la tegee maanaam li fi sës moo fi nekk. Maanaam boo demee ba amoo pexe, li ngay def li fi sës. Amul pexe, Mali amul pexe, lu coow li bari bari amul pexe. Bu dee nii ci la ñuy dund ba dee moom du deñ, c'est impossible, du deñ. Waaw, parce que ëpp ñu doole, matuñu ñaar ñi nga xam ne ñooy xëccu pour bëgg a jot indépendance. Population réew mi matu leen ñaar. Waaw, parce que boo côté boo xool ma ngay xëccu, côté boo xool ma ngay xëccu. Léegi ni ñu mën a def nag mooy toog waxtaan, toog waxtaan. Waaw, parce que mën naa leen ne bambara yi dong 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 ñoo ci xëccu, ñi ci des ñëpp ñu ngay xëccu, côté boo jaar ñi ngay xëccu. Léegi nag li ñu mën a def mooy toog waxtaan. Waxtaan bi obligatoire la, dafa mënta ñàkk, te dinañ ko def de, lu muy yàgg-yàgg dinañ ko def. Ñaar kii fi nekk def ko wala mu jóge fa keneen ñëw def ko, parce que mënuñu koo xeex ci doole, mënta ne, c'est impossible, dafa mënta ne, dañoo ëpp doole ñi ñuy xeexal.
Waaw, ñu Yuusu, li nga wax de dëgg la moom, dëgg la. Nit ki du def benn affaire ndax kii nu mu tudd sax, Iran bi ko Israël attaqué jour boobu, man mi sax bokk naa ci ñi dal ci ñoom, waaye bi ñu activé seen défense bi lan commencé riposte nag. Waaw, waaye li problème, li différence su foofu mooy Mali dafa mel ni dan maam danoo toog diir bu yàgg te mel ni danoo itte woowul daal, wala mel ni affaire bi garaawaluñu terroriste yi, te gis nga tey leen fa indi. Te lii nii mënoon nañ cee jóg bu yàgg-yàgg, ndax bokkut ak yow muy jàmmaarloo akum réew nga xamante ne ay guerre lay doon, mais lii ni ay kuréel la yoo xamante ne ni ñoom amuñu ay moyen, ay moto lan yor, yoruñu ay avion, yow nga yor ay hélico, yor ay matuwaay. Kon lii nii war na laa itteel bu yàgg daal. Loolu moom mooy problème mu Mali, waaw.
France depuis mu génn fii ba léegi, problème yi mu nekk di ko dund, naqar wi, naka lay def ba reconquérir lépp lu mu pertoon ci territoire Afrique, surtout ci Afrique de l'Ouest gi. Mbokk européen bi ñu ngi ko ciy jàppale, ñeneen ñu ngi nëbbu, ñeneen ñu nëbbuñ, ndax am na bi ma fàttewul, xaw ma ban la ci réew yi kii nu mu tuddati, européen yi ci jamono bu njëkk ba, yàggul dara mu waxoon ne moom benn aide bu war a ñëw Mali dootu ko autorisé te mu ñëw. Loolu yaakaar naa Youssou jàll woon na ko fi, xaw ma Norvège la, xaw ma daal ci seen réew yooyu. Te loolu solidarité la boo xamante ni ñoom européen ñu ngi koy def, te kenn doo nga tax ñu koy def mooy France. Maintenant léegi nag ñun Amérique, ñun africains yi nag, ban taxawaay lañ ci war a am? Taxawaay bi mooy premièrement na ñëpp jàppale Mali ci renseignement, même bu ñuy def militairement ñu def ko discrètement, surtout Sénégal. Xam naa Côte d'Ivoire moom taxul ñuy wax, ndax moom waaw tuuma yi bëri na ci moom, mais Mauritanie ak Algérie ñoom seen intérêt la ñuy xeex, moo tax ñuy jàppale terroristes yi. Te man lii wax naa ko fi démb, Algérie buñ accordé woon Touareg seen réewum bopp, dañuy jéem a bokk ci Algérie, wala boog Algérie dana fa mujj ñëw teg fa loxo, teg loxo boo xamante ni ci territoire Mali dong lay jëbbi si waat. Moo tax problème bi kenn xamut, mais de toute façon daal naka la ñuy def pour am jàmm, yoon boobu war nañ ci mën a jéem a trouver. Bu fekkee nag.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. El Hadj Moustapha, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa groupe bi, di ziar gars yu baax yëpp. Waaw, sëñ Moustapha, daa mel ni armée Mali bi nag, liñ wax ne loolu la jàpp ci gars yi bari na de. Liñ wax ne loolu la jàpp ci jihadistes yi bari na de. Xam nga attaque bi moom maanaam pour réew waajalee ko ni mu demee nii dafa jafe lool, ndax maanaam mboolem groupe defkati ñaawteef ñoom ñëpp dañoo joxante loxo, coordonné ko. Xam naa ne lii moom luñ togg lu yàgg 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 la. Waaw, luñ coordonné bu baax a baax ba ñoom ñëpp ñu participer ci. Loolu moo tax rek maanaam ampleur bi mu àndal mu métti. Waaw, waaye moom dégg naa armée bi daanaka mi ngi nanguwaat barab yu bëree bëri yoo xam ne gaa yi fa nekkoon.
Waaw, waaye comme li nga wax it, Mali moom suuf sa dafa rëy te dafa yaatu, te suñu réew yi moom yu ci bëri amaguñu nit, rawat na nag Mali nga xam ne dafa yaatu moom, waaw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa kër gi ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, macha Allah. Ñu ngi nuyu sëñ Youssou, di ko jaajëfal lool bu baax a baax a baax, di ko ziar. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, macha Allah, barakallahu fiik. Nuyu ñëpp rek, kuñ lim ak kuñ limut yëpp, di rafetlu xalaat yi, am na solo lool. Di wax ne daal niñ mën a def daal ba am jàmm, loolu daal mooy li gën. Niñ mën a def ba am jàmm, loolu mooy li gën. Te nag xalaat yi mën nañ ute nag. Déjà Maliens yi peut-être ñoom mën nañoo gis ne ñii ay nit lañ yoo xam ne même buñ négocier ak ñoom sax, après loolu œuvre d'échec lay jur ci ñoom, boo xamante ni dana may ñee espoir boo xam ne danañ continuer di perturber Mali, surtout ñuy wax naan affaire diine nag yu kenn xamut lu ñuy wax. Dana tax bés bu ñu leen daggaloon foofu ne leen yéen a ko moom it, ñu daal di continuer di perturber Mali, ndax ñoom yàq moo leen tax a jóg, ndax moomuñu seen bopp. Dafa am ku yore mallette bi rek di bës muy jëm gauche wala droite. Loolu moom nekk na ci lu doy doy waar. Te itam bu fekkee itam waxtaanuñu, situation bi day gën a doy waar, ndax fi mu ne nii dafa am ku ko waxoon ci jamono bu yàgg, maanaam théâtre d'affrontement moom la ñuy créer ci Afrique wala moom la ñuy créer ci Sahel. Xeex ba am ci Russie ak Ukraine moom la ñuy transféré fii. Te gis nga ne ñëpp xamoon nañ ne France dit mu génn ci ba léegi état alliance du Sahel bi la. Alliance du Sahel bi, ku ne xam na ne moment yi terroristes yi di songu Mali, amoon na ñoom ni ñu defe woon jéem a def benn déplacement rek, mën naa métti sax ci ñoom. Konoon yëf yi dootu yem ci Mali. Da nga gis ña nekkee côté bale ñoom it def occasion daal di songu. Xam naa loolu bokk na ci li tax mënuñ woon def déplacement sur le ça. Affaire yi daal dafa critique, situation bi dafa critique, dafa doy war lool. Afrique daal, Yàlla ñu Yàlla dimbale, mais bépp yoon bi ñu yaakaar ne bii mën na indi jàmm, war nañ caa mën a jéem a dox ay tànk. Loolu nag Algérie, iranien yi ma gis ñuy tàllal loxo, moom bonne chose, lu baax a baax la, ñu ci jéem a coopérer pour jéem ci liggéey. Algérie nag moom yëfi naa fex lay joué. Gis naa léegi isoo ngi jàll naan seen ministre de la défense bi, xaw ma seen ministre communication bi, mu naan lañ waxoon démb ca lañ nekk ba léegi, coopération. Te loolu muy wax xam na ne du dëgg ci moom. En tout cas daal yëf yi moom doy na, nañ ci Yàlla taxaw. Sénégal nag moom yaakaar naa ne démb rek sëñ Cheikh Mbacke mu ngi ciy artu, ndax mbirum sécurité bi moom yaakaar naa gars yi niñ ciy veillé yokku nañ ko bu baax a baax.
Yàqu lii dafa yàqu, barki alxamaa dafa yàqu, dafa yàqu. Non, neexul dégg, mais dafa yàqu, dafa yàqu quoi, franchement. Man de état bi mënu ko contrôler, métti na.
Wax na ma ko benn, am na benn problème bu si am tamit. Mali xaw ma gars yi ñoo yëgoon ni ñoom gars yi ñoo war a attaqué côté Kaay ak yooyu. Gis nga man keroog may ñëw, ay milliers la, ay milliers de armée Mali bi laa dee ak ñoom, ñu génnee Bamako jëm côté Kaay, jëm côté Kaay. Wóor Yàlla, ay milliers de personnes, ay li ma dee si oto gi, moto gi, seen armée bi. Parce que li nekkoon kat yi mën naa ni parce que 50% yi ñu ko génnee doon ko doon dem côté Kaay. Léegi nag ñoom ñoom yaakaar ñu woon gars yi yëguñu woon information, yaakaar ni gars yi côté boobu lañ jëm si, gars yi ñëw fii, gars yi njuy leen. Man loolu laa yaakaar quoi. Après maa ngi déggaat ay am sama kii sa war ama gars yi jëmoon côté Kaay tourné waat nañ doon ñëw Bamako, tourné waat nañ ñëw Bamako.
Xam nga problème bi dafa gën a xóot lii ngeen di xalaat. Par exemple fi ne tey yow boo xoolee ba Mali amee indépendance ba léegi, yow wenn xeet daanaka moo fay nekk président, moo koy jiite. Boo xoolee sant yi fa nekk indépendance yëpp, yi fa nekk président yëpp ba mu amee indépendance ba léegi, génnul daanaka sant yi dëkk ci côté dëkki bambara yi fi ñu nekk. Léegi la ëpp ci Mali geneen côté bi mooy Tumbuktu jëm Koroboro yeeg Touareg yeeg yeneen xeet yi, pël yeeg yooyu yëpp, daanaka mosuñu faa nekk président te yaakaaruñ ci seen ngir gi dund nekk président Mali. Est-ce que loolu bu fekkoon ne am na Sénégal gi, yeneen xeet yi dañu ko nangu? Yeneen xeet yi duñ ko nangu. Problème dong lay indi moo nekk problème. Yeneen xeet yi duñ ko nangu. Réew day ñëpp dañuy yem, ku ne am sensu mën a jiite réew mi wala nga am sensu nekk fi lu ne. Waaye bu fekkee ne yeneen xeet yëpp dañoo am fu ñu leen di limité, foo xam ne fa la ñuy yem, benn xeet rek mooy jiite réew moom, réew mënta normal, mënta normal. Li ñuy def mooy yeneen xeet yi, comme léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy bambara yi xalaatuñu pël jiite leen, nañ dagal pël yi seen wàll ñu dem. Bu fekkee ne yaakaar xalaatuñu ñi nekk bambara yi, xalaatuñu ne Touareg dina nekk président ci réew mi, Ñu nañ leen dagal seen wàll, ñu nekk seen i jiite seen gox. Maanaam affaire bi dafa nekk loo xam ne nii kenn mënu koo expliquer pour mu normal, mënta ne.
Man keroog jour maa ngi dégg ñoom boo génnee ji mais xool parce que lu mat 30 000 xaw ma 40 000 yoo xam ne taxaw ñu ngi ko taxaw, mën ñoo jàll ñuy jàll taxaw ñu ko dañuy daw seen moto yeeg oto yi góor Yàlla seen moto yeeg oto yi lu mat 30 xaw ma 40 000 yoo xam ne taxaw nañ ko foofu ñuy jàll rek di daw di daw di daw. Mooy noonu damaa yaakaar ne gars yi ñoo nax quoi, seen renseignement yi da leen xaw a nax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp. Fii moom xumb na de, waaye ku ko indi indiwul date bi, waxul tey la, waxul suba la, waxul barki démb la, aratatatatatat rek.
Naka lu leer nga wax, laa nga point bu am solo nag que loolu sax moo am, moo nekk Mali ay problème indi dafa am doole trop. Li nga wax nii moo nekk lu am. Ñee dañoo dem ba sentir ñoom dañ leen a beddi ci réew bokk duñ ci mooy loolu. Groupe jim bi nga xam boo xoolee daanaka ñoom ñoo si ëpp sàmm kii ñoo si ëpp du Touareg di pële yi si ëpp. Groupe jim bi boo xoolee ñoom ñoo ko formé, ñoom it loolu la rek, dañoo dem ba sentir ni ñoom mosu ñoon si bokk. Ñun départ bi xeex bi commencé Touareg yi ko jiite woon, mais boo xoolee léegi ñu gën a sonal Mali sax du Touareg yi, mooy groupe jim bi ñoo nekk fii di dugg si capital yi. Touareg yi daanaka ñoom côté Kidal lañ yem, ñoo gën a sonal nit ñi. Que problème boobu la rek, problème xeet yeeg yooyu rek moo ko waral.
Cheikh bi, maa ngi ziar bu baax, di ziar waa groupe bi, di leen ñaanal jàmm, ko ñaanal ñëpp ak seen incha Allah. Ah, Mali de xam naa ne leen dal de métti na moom, mais malien moom maa ngi dégg si groupe am ko doon wax, maanaam malien dafa xaw a am suñu dëkkandoo lañ nag, mais dañoo xaw a am tuuti jikko boo xamante ni da ngay waar, parce que man nekkoon na maa ak ñoom Côte d'Ivoire, mais boo dee xool Burkina yi comme yaakaar sax am na keroog ko doon jàll ci groupe bi fii nii, boo dee xool Burkina yi niñ ubbi ko ak niñ mel fekkul malien quoi. Malien fi ne tool yi li ñu dendanteeg ñoom ñoo xaw a am rank ñi tuuti quoi. Te comme waa ji parce que malien maam yëwut ci côté te man gouvernement Mali bi am na côté boo xamante xaw naa ko fa blâmer quoi, muy diggante ak Algérie ak diggante Algérie ak Maroc. Foofu moom pour man wuñ fi woon a wax quoi, wuñ fi woon a wax loo xamante ni tey da koy indi ay jafe-jafe, parce que yow moom problème da ko war a doy sëkk quoi. Problème Mali problème da ko war a doy sëkk bu fi nekk lijjanti ay yooyu. Te tey pour man dama d'accord Mali lëkkaloo ak Mauritanie, lëkkaloo ak Algérie pour mën a défendre boppam quoi. Soo dee am doole nag moom leer na am nga doole, su boobaa nga ji ma xool noo def quoi. Mais instant bii nii fi mu toll nii man soo dee moomam damay dem fexe waxtaan ak Mauritanie, waxtaan ak Algérie ba mu leer ma ne defar naa sama bopp ba taxaw soo ko ji ma xool. Mais instant bii nii moom wër am noonu quoi, ñi ngi xëy ñoo frontière rek moom waru ci am noonu pour man, parce que li nga xew métti na trop.
Affaire yi moom nekkul ay problème mu Touareg ak ay problème mu jihadiste ak ya caaju, tubaab yi la rek ak Algérie. Waaw, Algérie tey intérêt bi ne Mali moom moo menacé wu, mu bëgg xool nu mu continuer di ko jël, te en même temps it jaamaarloog gee muy jaamaarloog Maroc, képp ku jaamaarloog Maroc, képp ku jàppale Maroc rek moom daf lay def cible, def la noonu. Képp koo xamante ni si maanaam gis nga ko ba ci football bi dong bi Sénégal dooree Maroc, Algérie daf meloon ni moom moo jël coupe bi. Algérien yi gis nga ko daanaka niñ ko feetoo, Sénégal sax feetoowul noonu. Waaw, kon daanaka àdduna bi moo am nu mu bindoo noo xam ne moom li xew nii li ngay gis nii ci kaw di ko mën a tudd la na nga ko waxee la nekk ci suuf da koo gën a xóot, da koo gën a xóot. Tey Mali fu nekk nii bu wëlbati koon jàkka jàmmoo ak Algérie gii, daanaka jàmmoo ak tubaab bi benn problème dootoo ko fa déggati.
Waaw, léegi Mali léegi lu ñoom lu tax léegi ñoom mënuñoo jéem a léegi ñoom xool léegi ñu négocier ak Algérie. Mali Niger yi nii bi ko gars yi bëggee attaque, gars yi jàppale CEDEAO li taxoon dellu ginnaaw li Algérie nangu loolu attaque bee tax na boobu Algérie CEDEAO Algérie lañ doon sóoraal rek. Ba pare Algérie ni français yi dem seen avion, benn avion bu fi jaar dañ ko daaneel. Bu fekkoon Algérie de seen neutre kon ni mu amee problème Mali nii gars yi dañoon dal si kaw Niger de ko buñ daloon si Niger buñ paroon ñaar dëkk rek ñu dal seen kaw. Loolu ñi ñu fàtte wuñ ko, loolu barki démb la. Léegi moom moo léegi ñoom mën ñoo jéem a xool ñoom ak Algérie lan mooy seen problème, jéem koo réglé.
Ah, kii moom lu muy wax ci jolfo yeeg waaw waaw yeeg na nga def maa ngi feeg yooyu moom baa waxut ci nun, ñun nañ ñu bàyyi de.
Waaw, waxu si lu garaaw de, nee na aéroport sëriñ bi lay wax de, nee na ay seen aéroport rek foofu léeg-léeg gis ay accident aéroport, am na ay ko bëgg attaqué bi, loolu lay wax de. Daal olof bu la waxee loo xamut ne ko waaw waaw rek, waaw waaw. Xam nga ma leen ñoom tàmm nañ ko, ñëw leen nuyu sax ñu may seen sëbër sax Yàlla waaw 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 waaw, te olof loolu la xam quoi, loolu lay wax di bu dee dañuy day kaañowaale olof yi rek.
Macha Allah, sëñ Youssou, waaw, sa xalaat bii de moom, sa xalaat bii de man moom laa àndal de, moom laa àndal de. Waaw, am na gaa yoo xam ne moom ñu ngi ci biir groupe bi toujours, damay dégg ñuy dugg naan nañ waxtaan ak nañ séddoo ak nañ def yi, waaye classe ak sëñ Moustapha gi. Waaye loolu moom buñ ko defoon, waxuma la Mali du am jàmm, waaye dëkkandoor ñi réew yi den ak Mali sax dootuñu am jàmm, ndax dafa am xeetu nit ñoo xam ne ñooñu gox bu ñu am kàttan rek danañ xeeñ jàmm waa gox boobu. Moo tax ñii moom xeex ak ñoom définitivement ñu jóge fi. Jàpp naa ne attaque bi moom métti na lool, waaye dina yokk doole Mali bu baax a baax, dina ko yokk doole, dina ko yokk force bu baax a baax, ndax ñii attaque bi niñ ko préparé woon nii moom buñ ci muccul rek seen ak toroxtaange la, seen ak dee ba jeex la ñoom.
Lii amul date, mënoo xam kañ la.
Waaw Cheikh, maa lay ziar bu baax. Waaw, xam nga ñii moom nen rek mën a def ba am ba jàmm am mooy xeex ak ñoom ba dominer leen définitivement, waaye waxtaan mënu tax nga am jàmm, ndax xool ko ci diggante Iran ak Israël rek, ñaata at diggante Israël ak Amérique, maanaam mënuñu, duñ nangu fexe ba Iran am jàmm, di dugal seeni nit ci biir, di ko espionner, di ko def lu ne, di def ay attentat, jékki-jékki di bombarder ay consulat ak maanaam fexe ba réew ma du am jàmm. Léegi nag xeex bi Iran xeex ak ñoom, xeex bu mujj bii, maanaam loolu lu mel noonu rek mooy waral bu soobee Yàlla ñu am jàmm incha Allah. Waaw, waaye ñii doon def seen jëfu ñaawteef ji ñu doon def it, mën na surtout waxtaan ak ñoom ba tax jàmm am, mënta ne loolu impossible loolu. Waaw, moom defante ak ñoom ba neutraliser leen rek, loolu mooy tax jàmm ñëw.
Waaw, xam nga tubaab mi nan bu fekkee ne loolu mën naa am, xeex ak ñoom jëlee leen fa, loolu bu mën na am moom mooy solution bi gën, waaye lii dafa mënta ne. Bu dee problème mu jihadiste yi mën naa am bi Mali bi Libi daanoo la ñu dugg si fii, waaye bu dee problème mu Touareg yii 86 laa la wax de, 1986 laa la wax de, fekk na ko fi. 1986 fekk na ko 1986 bi Paris Dakar yi di ñëw, booba temps yooyu la Paris Dakar yi di ñëw, moto yeeg oto yi di jóge Paris di da ñëw Dakar. Booba am na at moo xam ne nii fital nañ leen fi ba am na ñu ci jëm sax ci Paris Dakar yi. Xam nga loolu yàgg na, 86 ba léegi lu waay di xeex mënoo koo régler. Tey li ma wóor mooy lii buñ fekkee ne waxtaan amu ci, lii du mas a deñ, man maa la ko wax, du mas a deñ, parce que du problème boo xam ne nii problème moom da ngay xeex rek, parce que boo mënta faagagal xeer bi ba mu jeex tàkk mënoo ko fee jëlee, te loolu boo ko defaree àdduna dal ci sa kaw, faagagalu xeer ba mu jeex tàkk loolu boo ko defoon àdduna dal ci sa kaw. Moo tax lu yàgg-yàgg waxtaan la ñuy mujjee rek, moo xam kii fa nekk def ko wala kay ñëw def ko, waaye moom la ñuy mujjee.
Waaw sëñ Moustapha, man de jàpp naa ne maanaam danañ dox jëm ci tànk yooyu, ndax benn armée bi nga xam ne mooy armée africain bi nga xam ne yaakaar naa mooy bi Russie teg foofu noonu, jàpp naa ne bokk nañ ci li tax li soowee pale ba, te jàpp naa ne kon buñ jugee ci lii danañ gën a dooleel armée boobu noonu, gën koo kattanal, gën koo armée. Xam nga fu nekkee yaakaar naa boo xoolee suñu sànq sax mi ngi koy wax ne Mali tàmbali nañ di defaral ay munitions seen bopp, ndax man danaa ko seetaan sax des fois vidéo yi danaa gis ñuy defar, te bu dee Iran yi def na déclaration fas yéene de transfert leen technologie, kon ñoom am na fuñ jëm, am na fuñ jëm. Gis nga tubaab yi, réew mu ñu dal sa kaw rek maanaam yaa ngi cee yoon ba. Léegi nag buñ la tegee lu diis lu mel ne liñ teg nii nga résister ko, ñaare boo xuusee rek da ngay dem fu sore sore, da ngay mën a am jàmm. Waaw, da nga mën a am jàmm. Waaw, waaye ñi nga wax ne duñ nekkuñ fa président yooyu yëpp it, wax dëgg Yàlla loolu moom politique lay doon rek. Xam nga politique moom confiance la, politique moom confiance la ak mën a am parcours ak discours bu baax, ndax loolu moom xëy na mën naa am ay jamono cim réew, ndax boo xoolee fu mel ni Guinée tey lu mel noonu ñu ngi leen ko fay waxal, waaye tereeku tamit wax dëgg Yàlla ka fa nekk moom dundut jafe-jafe yu mel nii waa Mali di dund nii. Wax dëgg Yàlla la ko waral it mooy moom dafa neexuk tubaab yi rek, neexuk tubaab yi. Mali gi bu neexoon ak tubaab yi benn jafe-jafe du fi am.
Salaamaaleykum Cheikh Boy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Cheikh Boy, loolu nga gis biir Mali ñu jël ay naar di leen def ay gouverneur ak yooyu, loolu stratégie politique la. Maanaam loolu dafa nekk politique boo xamante ni nii dañ koy amal pour wan ni rek Malien, naar yeeg pël yeeg bambara yeeg yëpp benn la, ñoom ñëpp ñoo yor, ñoo mën a yor Mali moo mën a jëm kanam. Xam nga ne Assimi Goïta bu fekkee ne am na xel dëgg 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 du jël ay bambara kese di ko teg si gouvernement Mali bi. Non, non, bu fekkee ne bëgg nga booloo ñëpp nekk, mais li ngay def mooy gën nga tasaare gouvernement bi, ay pël ak bambara ak naar ak yëpp si biir.
Wan ni Mali yëpp benn la. Loolu stratégie am la, mais nekkul ni waxtaan moo tax ñooñu nekk ay gouverneur ak yooyu. Non, non. Gis nga, xeex dafa nekk loo xamante ne nii bu amee ki gën a néew doole kooku ngay gën a proposer mu defal la li nga bëgg, mais ki néewul doole jamais mu lay nangu li nga bëgg si moom. Tey ñi nga xamante ñoo demoon ba teg seen ngànnaay, ñooñu dañ dem ba néew doole, ba dafa nekkoon ba benn groupe bu ndaw boo xamante ni dañ dem ba néew doole, ñu ne ah, comme ñun néew nañu doole, li ñuy def mooy que ni kat jébbal suñuy ngànnaay ni xeexatunu, ndaxte bépp groupe bu taxaw ni xeexatunu, Mali amatul ak yow problème, te Mali nee na ñoom pare nañu pour dugal la si biir armée bi pour wax la. Mais ñii dañ nekk ay dañ nekk ñoo xamante ni dañ jógee fële sa àll ba, arabe kii occidentaux yeeg Algérie ngemb leen pour ñu dagg Mali xaaj ko ñaar ba ñett. Comme li nu bëgg Russie xaaj ko plus de sept pays, sept réew. Loolu lañ bëggal Mali bi. Mali li ñu bëgg mooy partager Mali ba mu nekk trois pays. Te loolu noonu, loolu arrangé wul Mali, arrangé wul gouvernement Mali. Ressource ba fa mu nekk presque fa la terroriste, te loolu la terroriste yi di laaj. Ressource Mali fi mu nekk, foofu la ressource, foofu la terroriste yi di gën a, maanaam fa la nu féetewoo. Te loolu amul kenn ku koy nangu. Loo xamante ni yow mi ngi mel ne tey Sénégal bi ñuy laaj indépendance, Casamance ku nekk xam na ni ressource dafa am, ressource boo xamante dafa am njëriñ ci Sénégal. Loolu tax Sénégal nanguwul leen woon jox indépendance. Bon, kon noonu la demee ci cadre Mali bii. Il faut ngeen xam loolu. Da ngeen di, bon, da ngeen di naan dan waxtaan, nan waxtaan ak léegi laa. Touareg yi ak JNIM yi, ñoom li nu bëgg armée Mali bi bu ko defee du baax ci Mali, du baax ci Mali bi tax ñuy wax, du baax ci moom. Loolu nag yaakaar naa ni yéen da ngeen ko réere mbir, moo tax ngeen di wax ni nan waxtaan léegi laa. Bu nu waxtaanee encore une fois, JNIM yi ak Touareg yi li nu bëgg arrangé wul Mali bi nga xamante ni moo tax ñuy wax loolu la quoi. Léegi yow da ngay jël loolu, da ngay jël sa ressource bi yëpp joxe ko, nga toog ay loxo neen. Loolu kan moo koy nangu? Loolu yow li nga def mooy que ne xeex ba jeex. Même boo dee xeex ba jeex di nga def, mais doo bàyyi. Te waxtaan bu amee, ñoom li ñuy wax mooy que ni ñun suñu réew bopp lañ bëgg. Léegi nag nga bëgg nga loo nga bëgg lan? Mënoo waxtaan waxtaan waxtaan, ndaxte waxtaan bi fu mujjoon a am mooy que ni ñoom dañu arrêté woon, ñoom bi ñuy waxtaan fële sa Algérie, accord bi nga xamante Algérie moom moo leen kii woon, mook Touareg yi. Li ñu signé woon mooy que ni comme kii daal léegi Touareg yi ñoo fa nekk am seen drapeau et tout, léegi kenn du dal sa kaw morom, maanaam cessez-le-feu. Léegi ñoom ñuy utiliser ressource bi nekk biir Kidal, ay uranium ya ba fa nekk ak pétrole ba fa nekk, gaz ba fa nekk, ñu koy utiliser. Léegi Mali moom toog loxoy loxoy neen quoi, du am dara. Loolu tamit loolu yenu maanaam nu waxante dëgg, nu waxante dëgg. Loolu moo tax Assimi Goïta ba mu ñëwee mu ni lii kat jëmul kër. Pour ñu defar suñu réew, il fallait que ñu dalaat ci kaw nit ñi jël suñuy ressource. Noonu loolu la Assimi, looloo tax ñu dal ci kaw kii daal, dàq fa Touareg ya, ndaxte ñoo ëpp nu leen doole ba di jël ressource bi nekk petit minorité ba minorité bu ndaw si biir Mali. Ba pare yow nga ni da ngay jël la ëpp doole si ressource sa biir réew. Loolu ku kii du ko nangu, ku bëgg dara du ko nangu. Mi ngi mel ne tey Donbass bii Russie di xeex rek pour jël ko, parce que ressource yëpp Donbass bi ak Lugansk bi côté yooyu la nekk. Looloo tax Ukraine bëggu ko bàyyi ak Russie. Affaire noonu la demee, mais ñu bëri xamuñu si loolu quoi. Ñu bëri dañ yaakaar ni bon, bu nu toogee waxtaan mën nañu wax, bon, mën nañu jël gars yi dugal leen si biir armée bi nangu. Non, loolu Mali, gouvernement Mali proposé woon na leen ko bu yàgg, mais ñoom loolu la ñu bañ. Ñoom Touareg yi dañu yor seen drapeau bopp. Li nu bëgg mooy am seen réew bopp. Loolu mooy wax.
C'est ça le problème. Problème boobu nga wax daal moom bokk na ci fexe jubóog ñi mu dëkkal ba pare. Waaw, ñoom ci seen biir ñu fexe waxtaan jubóo. Loolu daal mooy faj problème bi, waaye du problème bi doole mënu koo faj de, mënu koo faj. Benn guerre boo xam ne ni dañ ko guerre ba mu jeex ci doole, déedéet. Iran nga ne nañ mujjee toog daje ji Pakistan di waxtaan. Fi ne ci négocier lañ nekk. Fi nekk gagné kay kay, kenn ku ne yaa ngi coow naa maa gagné, maa gagné, waaye ñaar ñëpp la métti ci ñoom xeex bi. Waxtaan la ñuy def. Bu ñu doon guerre fii ba àddina tukki, tant que tooguñu ci table waxtaan, guerre bi du jeex.
Mais Mbodj, ñi sonal Mali instant yi mooy pël yi, groupe jim bi bees bi nga xam bi mu formé ko yàggut. Ñii ñoo sonal gars yi, ñooy ñëw kat yi di fa attaqué, ñoo ñëw naar yi. Gis nga naar yi ña nga fële, naar yi ña nga noor Mali bi. Dañoo xam ne bi am na français ngi nii, bi muy France lan moo ko indoon Mali, bi muy ñëw Mali di intervenir boobu, bu ñëwuloon Mali instant yi Mali kenn waxatu ko, moo ñëw repousser gars yi. Dëgg la, français yi moom mooy loolu, nekkul nit ñu baax, mais tamit am.
Na fooy toll tamit, il faut nga négocier rek. Tey groupe jim bu bees bi formé nii ñoo sonal Mali, àll bi yëpp ñoo fi nekk. Waaw, àll attaques yi nga gis bërki dem, gisoo si ay naar yu xees, ay ñoom ñoo ci nekk. Waa groupe jim la, mooy pël yi, ñoom ñoo ci nekk, nekkul ay naar. Naar ñoom ñu ngi nooru Mali. Dañ pël yi Mali ay Malien lañ, Mali gii lañ dëkk boo parce que ñu si ëpp dégguñu loolu. Bambara ak pël lañ dégg, bambara pël lañ mën a laax. Waaw, ñi mën a làkk français ñun néew la, ñu si ëpp bambara pël la ñuy làkk, jeex na. Ay doom malien la. Nga waxtaan moom mënta ñàkk, ndax ñu ngi nii di jàpp jihadiste ay ni jàpp ay militaires yu bëri di leen jàpp. Ñooñ ñuy jàpp bu ñooñ ñuy jàpp, bu ñu waxtaan du kenn du leen libéré. Waxtaan kese mooy am ñu libéré leen, ñi libéré si ñoom seen combattant, ñi dem libéré seen combattant. Loolu lan moo koy waral, lan moo koy def lu dul waxtaan? Waxtaan la, force waxtaan day am. Mais boo bëggee nit ñi di ma wax ak ñoom mooy loolu. Yow ñaata militaire lañ jàpp? Yow am na ay temps benn kii côté kii boobu jàpp nañ ko, benn kii boo xam ne capitaine bi ko kii bi ko jël, capitaine bi ko jël, ñoom ñëpp lañ jàpp, ñoom ñëpp daanaka ab unité boo xam ne ànd ak seen ato yu bëri, ñoom ñëpp gars yi capturé leen, téye leen ak ñu teewaat bëri yooyu ñëpp ñuy téye. Lu buñ leen di bàyyi, lan mooy am lu dul waxtaan? Waxtaan la ñuy def, ñi neen lii mën, ñii neen ñi tegal leen seen proposition, ñi tegal, ñi teg li ñu waxtaan bu déggoo si ku nekk bàyyi. Man waa ji sax, man waa ji Mbodj, man damaa yaakaaroon ni man dee na. Kon kii yaakaaroon naa, dama ko gëj a dégg de, yaakaaroon naa ni dee na. Am na mu joxe fa évangile, gars yi kii nañ ko, arme Mali waxoon nañ xam ma capturé nañ ko, xam ma vidéo bi moom la Babacar Lo di leeral suñu groupe ba lañ ko dugal, groupe Sofari. Xam ma nag daa dee, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais man jaaxal na ma, daa ko dégg mu wax de.
Ibi moom armée bi garaaw na di ana bi moom mooy doxal boppam. Waay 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 waay, kii mooy Nabi Jara am bambaranke 100%. Ah, gars yi de rayoon nañ ko ba toog. Gars yi dañuy dem di rey rek. Ñu musiba moo daanu seen kaw rek, ndax boo xoolee armée Mali bi bari na ay pël. Assimi Goïta yaayam pël la, jabaram pël la, voilà. Te boo xoolee bambaranke it terewu leen, ñu ngi ci terrorisme bu fees dell. Balaaw moo daanu seen kaw rek.
Non, rebelle yooyu malien la ñu woon, dañoo jógoon Mali, ñii jógee Algérie ba ci ay Maroc yi mel noonu, ñi demoon te armée Libye bi. Libye dañoo amoon ay Kadhafi, dañoo amoon ay mercenaires spécial yoo xam ne ni bokkul ak armée waa réew ma. Ñooñu nag bi Kadhafi daanoo, matériel yi nga xam ne moom lañ yoroon dañoo daw ak moom dellusiwaat ci leen duggee biir Mali, attaqué gouvernement bu Mali. Ci la France defoon intervention boobu. Loolu moo tax, mais capital bi lañ jëmoon boobu, matériel yi Libi yi ñu amoon Libi yëpp dañ ko àndaale ak moom dugg ci àll bi ñëw. Mais ñii d'origine malien lañ, mais dañoo nekkoon Libi doon xeex ak gouvernement, doon xeexal gouvernement Libi. Biñ demee ba Kadhafi daanu nag, ci lañ tourné waat ñibbisi. Bi ñibbisi nag andi leen seen matériel yëpp, attaqué gouvernement Mali nag. Waaw, te Mali moom dëgg dëgg mënatul a am lu ko neex. Bu xeexee guerre du am lu ko neex, bu négocier itam du am lu ko neex, ndax li ko doon neex mooy rebelle yi génn territoire am complètement, muy gouverner nam ko bëggee, te loolu mënatul a am. Kon moom mënatul a am lu mu bëgg. Moom koy day xool lu ko tanel. Guerre moo ko tanel ba am li mu bëgg, te gëwuma ne guerre mën na ko ko may. Li mu bëgg guerre mënu ko ko may, ndax affaire de rébellion dafa doy waar. Yaakaar naa ne Nigéria ko ëpp doole fépp, ndax buñ ne CEDEAO dañ xam ne Nigéria tax ñuy wax CEDEAO. Nigéria mu ngi am rébellion boo xam ne nii ñaata at ñi nga fa ak doole ju ñu mënti am mënuñu sa dara. Kon Mali gii mënu ci ñoom dara. Kon Mali gii di wax moom itam mënul ci ñoom dara, dara la mënul ci ñoom. Waaw, ñaari nag mooy tànn ndax day waxtaan wala day xeex. Waaye man li ma jàpp mooy waxtaan moo gën ci moom ci guerre.
Waaw, ku nekk xam na ne armée Mali formation bu baax amuñu ko woon. Kañ lañ ko commencé am? Mooy bi nga xamee ne France dugg na fa, jël leen, former leen, te ba léegi seen armée des na. Waaw, liggéey bañ ci war a liggéey des na, ndax amuñu temps liggéey ko nañ ko war a liggéey dëgg-dëgg, ndax guerre bi ñu nekkee. Nga moom nag mooy tànn la ko ci gënal, waaye li gën ci moom mooy négocier. Waaw, ndax dafa def erreur. CEDEAO gi mu génn, CEDEAO gi mu génn, foofu la defee erreur, waruloon génn CEDEAO. Tey li ko dal de, bu fekkoon ne CEDEAO nga fi, même bu ko dalee CEDEAO dina taxaw, du ko seetaan. Mais ana AES? AES gi ñu formé woon ñoom, boole seen armée ñu seen doole mu nekk benn, ana ñu ñoom? Ban taxawaay lañ am ci Mali? Léegi dañuy toog de xaar pour CEDEAO intervenir, ñoom itam ñu doog a dugg. Kon ñoom seen ànd bu amul benn njëriñ, yàgg naa di leen ko wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar. Naka mbaa yaa ngi ci jàmm baax? Saa yow vidéo yi leer nañ. France bi muy formé armée malien bi nga xam ne ay kii leen yoroon, ay bant la ñu yor. Ah, vidéo yi leer nañ. Yow nga xamante ni yow kan mooy formé soldat jamono ji jël ay bant di ko jox naa ko nii ngay tiire? Gis naa ko xam ne nga ëkk leen ko jox naa ko lii mooy lance-roquette bi. Mali bu doon France ba léegi day ma soldat yu baax, da ngaa Russie kay, mais bu doon France ba léegi muy soldat yu baax de. Russie moo ñëw arrêté seen soldat, defal ay commando, mais bu doon ñoom dong benn soldat bu baax duñ ko am.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Cheikh Boy, ñu ngi lay jaajëfal. Xibaar yi am na solo. Yow moom dafa mel ni li waa ji wax, maa ko dégg, maa ko fekkee, maa ko gis, moo gën a wóor. Lii laa foog, lii laa gis, te yow dafa mel ni maa ko gis, maa ko dund ngay wax. Ñu ngi lay jaajëfal, xibaar yi am na solo. Mais audio bi kii dafa mel ni dafa wax ne ñoom dañoo jël aéroport Bamako, loolu wala nu mu demee noonu? Man damaa dese am benn leer de. Am na lu ma ci xaw a comprendre, mais am na lu ma ci comprendre de. Lu mu wax ci aéroport Bamako, dañ koy wax ne ñoom ñoo ko utilisé wala ñoo ko yore wala.
Ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu Diallo Assimi, ñoom ñoo ci waroon a taxaw taxawaay bu mag, xeexoon ko kon bu du egsi fii quoi. Mais nit sax yenn saa yi moom day feebar feebar boo xam ne moom feebar bi dootul wér, day jël ay garab yoo xam ne da koy dadul yëg métit bi rek te dootu ko mën a faj. Loolu ndax moo dal Mali instant bi. Mali daa feebar, feebar bi kenn mënu koo faj. Leen la war a def kay jël ay garab yoo xam ne dañuy wàññi toog bi.
Non, maanaam génn gi CEDEAO baaxut, waaye bañ koy def it la taxan ñu def ko mooy CEDEAO bi ñu ñoom bi ñu coup d'état ba yor nguur yi, CEDEAO dafa programmé woon dajale réew yi CEDEAO yëpp dem attaqué leen, nanguwaat nguur gi, joxaat ko civil yow ñu fa jëlee woon. Loolu la CEDEAO programmé woon, Nigéria jiite ko. Léegi nag loolu moo tax ñoom ñu nag ñu booloo ñoom ñëpp rek daal di génn CEDEAO, créé seen kii mbootaayu bopp, nekk ci dal ci kenn ci ñëpp nga dal. Waaw, nekk benn bloc pour CEDEAO bañ a dal seen kaw. Loolu leen génn CEDEAO, mais génnuñ ci pour seen sago rek.
Attaque bi amoon rek, laal nañu aéroport bi, am bureau yu ñu fa laal. Loolu la wax naan ay avions yi def choc ak yooyu dina fi am, ay avions yi def choc, ay avions yi def choc ak yooyu dina fa am. Comme ça loolu rek. Mais bi leen gars yi dàqee, dañoo génnaat, dañoo génnaat. Mais man li sam problème man mooy dañoo génn, mais saruwuñu Bamako, dañoo wër Bamako ga ña ngi fa taxaw démb ba tey, ña ngi fa taxaw yor seen armée taxaw ni kenn du dugg biir Bamako. Mais loolu tamit seen drone yeeg seen hélicoptère de combat yi duñ leen génne, gars yi si kaw télé bi taxaw, duñ leen génne, fekk leen fi ñu nekk, bombardé leen. Mais armée Mali des fois day mel ne leen a ragal quoi. Yow depuis kañ ñoom la ñuy taxaw si kaw télé bi di wàccee ñi ñi di contrôler, mel ne ay gendarmerie di xool? Ah, yow yaa ngi am ay Russie jox na leen seen hélico yi, xaw ma ay MiG la, xaw ma ay lan, duñ naawal seen hélico yi génn leen, fu ñu fekk ñu taxaw ñu bombardé. Tant que ñoom amuñu ay missile yu mën a wàccee ay hélico yooyu kay, fu ñu fekk ñu bombardé hélico yi. Seen hélico yi war ñuy xëy di taxaw, dañoo war di xëy di tourner gauche ak droite di surveiller télé bi mooy yoon.
Ah, kii de xam naa maak moom a yem, lekk ceeb ba suñu biir yi feeñ, yor sa téléphone di wax. Mu ne aéroport Bamako Ségou, ah, mu ne ay bal ñu nga fay saqat. Voilà, mu ne alaxira bu neex, alaxira bu metti, musiba ñëwal na ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla quoi.
Waaw, sëñ Moustapha, ñuy ziar ba yeneen ci jàmm bu baax.
Loolu benn waaye naan l'homme noir daa gaaw a fàtte, waaye na dëgg de. Maanaam Mali ñoom bi ñuy bàyyi CEDEAO dem di bor seen yoonu bopp, dafa am lu ko waral, am na ay sabab. Tëbuñ tëb rek bàyyi ñoom CEDEAO noonu dem. Armée malien bi, CEDEAO dafa yóbboon ay combattants yu bëree bëri, saa suñ xëyee ñu jàpp soldat malien di leen rey, di rey population bi. Armée malien formation bu baax sax mënuñu ko woon a am. Léegi ñoom ban gisee loolu, ci la Assimi Goïta daa def coup d'état. Bi mu defee coup d'état, toog ca bopp réew ma, ñoom ñu ne dañ koy song, attaqué ko. Léegi moom mu gis ni am na ay réew yoo xam ne ña fa coup d'état kenn waxu leen dara, ña nga fa toog kenn defu leen dara. Waaw, ci la ñoom defee seen i booloo googu, def tudde seen bopp AES, moo indi seen AES googu noonu. Même négociation yi ngay dégg Algérie, Mali négocié na de, parce que am na chef rebelle boo xamante ni fi mu toll moo nekk kii daal, général Gamou la xaw ma, kooku mi ngi kii daal, te armée malien ñoom ñoo négocié woon ak moom ban toog pour moom mu gérer foofu noonu, nga xam ne xeex du dox seen diggante ba mu ànd ak mboolem ñoo ànd ak armée bi. Mais daa am ay radicaux yoo xam ne ñoom dañoo nangu négocier bi, mais Mali négocié na, def na li mu war a def lépp. Xëy na kay seen xeex boobu moo war a mën a lijjanti rek. Jërëjëf, ñuy ziar. Li may wax barki di ma doon wax démb rek, gis nga xeex maanaam day am lu bari lu muy feeñal. Dina am ñoo xam ne ñu ngi toog sa wet di la jàppale te fekk ànduñoo yow, bala ngoo xam rek histoire am wala dara xew. Boo xoolee suñu dëkk yenn saa ci politique bi rek di nga ko ci gis. Waaw, da ngay tëb tëb seen ni def transhumance, ni saa yi fii la nekk noonu dem na fële. Na Mali am na problème mu jihadiste, am problème politique, am problème interne si seen biir armée boobu noonu. Ndax rey gin rey Sadio Camara moom, xam nga ni am na ay ñu ngi ciy tudd ay nit ñoo xamante ni ay àndandoom lan woon ak affaire yooyu noonu. Moo tax pour ñu riposter ci kaw jihadiste yi di yomb. Mali seen armée bi loolu moo leen sonal. Dafa am ay ñoo xam ne ci biir armée bi te ay traître la. Booy waaj ñu la sawaay aw na nii, boo jógee ñu ne sawaay def na nii. Léegi nag day dem ba kenn dootu wóolu kenn. Loolu moo traître ci armée moo gën a bon, te lu jafe la dindi ci armée nag, ndax armée yëpp la, yëpp la. Boo xoolee siin fan yii ci ginnaaw am na seen benn général bu ñu wàcce. Lan moo tax mu ñu wàcce? Nee na dafa am ay renseignements yu mu jox, document yu mu fourni États-Unis. Amérique gi da nga ko fay dégg. Loolu bokk nañ ci problème bi gën a sonal Mali, mooy itam am ay soldats yu ci biir Mali ba noppi jubu woon état bi.
Yaa ngi ni gis suñu fête indépendance bi passé rek, lu mu dee dee ñoom buñ ñëwul Mali moo nañ see ñëw wala ñu yebal seen benn ministre, xam naa du ñàkk invité nañ leen. Mais gisoo benn Mali bu fa ñëw 4 avril bi passé bu ñëw Sénégal, parce que armée bi dama xam naa ni moom ñàkkul ay traître, ndax fan yii gis nga am na ñu fi jàppoon, ay généraux yu fi jàppoon, mooy femme boobu ak ñeneen ñoo xam ne dañ doon jéem a def coup d'état. Mooy loolu, dañ doon jéem a def coup d'état. Moom kay armée boo gis moom yooyu di si ñàkk, mais Yàlla baax.
Waaw, loolu la nag. Mali loolu moo gën a solo, dafa bari ay traître trop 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 trop. Mali moom dafa bari traître moom. Yenn saa yi ay militaires yoo xam ne dañuy nekk ci armée ba si yàgg dem jàppale ji jihadiste yi. Loolu day am biir Mali. Traître yi moo leen sonal trop. Te li muy traître li tax baaxoo ci armée mooy li muy njëkk a def mooy confiance, manque de confiance. Kenn dootul wóolu kenn, te loo waaj ba xaar ma dem jo ñu kii ko, parce que mosuma dégg sëñ Ibrahima Diop mu ni Hezbollah danoo waajoon pour bëggoon lancer offensive bu mag a mag ci kaw Israël. Ban waaje ba pare am ñu dem yëgal ko Israël. Boo xoolee avant guerre Iran bi, am na ay frappe yu métti Israël defoon biir Liban. Booba loolu moo ko waraloon. Waaw, loolu moo ko waroon, ndax boo Hezbollah dañu woon tekki rek waajal boppam ba bëggoon a song, am ñu dem wax ko Israël, ci la frappe yi avant seen guerre bi yegg Iran. Waaw, mais armée moom bu baree traître moom mun cee ñàkk sa, waaye bu baree moom dalay daal di sonal moom.
Waaw, comme ni nga ko waxee, maanaam Mali moom seen problème bi dafa yaatu. Maa ngi dégg sëñ Moustapha léegi mu ngi koy rappelé waat seen a génn CEDEAO du seen teew bakkan, ndax jamono boobu ñuy génn CEDEAO, mboolem peuple CEDEAO yëpp dañoo àndoon ci acte boobu Mali def. Ensuite Niger def ko, xaw ma Burkina def ko, Niger def ko, mu ànd ñoom. Ndax boobu jamono ku ne gis na CEDEAO ni mu doon doxalee. Sénégal boobu jamono moom daal di bokk ci embargo ñi nga xam ne ñoo embargo woon Mali ci ndigalu CEDEAO, ci ndigalu France. Loolu nag peuple CEDEAO yi ñëpp a meroon askan yi, mais seen état yi ñoom faale wuñ seen askan yi, ñoom ñu ngi déglu ndigali France. Loolu moo taxoon Mali bi mu ko defee amoon na ci raison. Léegi nag jamono bii nag pour mu retourner waat Mali bu tegee benn signe boo xamante ni pour waxtaan ak Touareg la wala pour waxtaan ak CEDEAO, gars yi mën nañ koo santaas. Te xam naa lu mel noonu moom lay Maliens yi di calculer. Buñ nangoo benn loo xam ne dañ ko bañoon démb, buñ ko nangoo tey rek, gars yi dañ leen ci doxee daal di leen santaas. Ndax ba léegi bu leen fàtte ne même yi su loxol France mu ngi ci CEDEAO, loxol France mu ngi ci terroriste yi. Te Mali bu arrière benn jéego rek, Gars yi dañuy foncer ci kawam. Loolu xam naa bokk na ci li ko gën a empêché pour mu def négociation, waxtaan yooyu ngay wax, sëñ Moussa.
Waaw, nuyuwaat naa leen baax, di leen jaar, Cheikh Boy. Mais loolu mbiru France la lii, maanaam armée Mali bi jamono jooju nan lay def ba jihadistes yi du ñu dem ba jege capital bi? C'est normal, ndax jamono jooju ñoo amuñu munition. Assimi Goïta mi ngi koy wax moom, Assimi Goïta mi ñi daan yore arme di xeex ak JNIM yi si la bokkoon moom yi. Neer bu daan dem seen stock yi ay grenade lañ fay fekk. Mais te bu dee terroristes yi ñoom yi armée munition yu gën a moderne yooyu lañ utiliser. Bon, ñooñu nañuy def noonu lañuy def ba dunu dem ba jege capital. Mais instant bii nii malgré depuis ñaata localité moom la Mali nangu ba Assimi Goïta ñëwee léegi, te day metti rek, day metti, mais terroristes yi dañuy delluwaat, maanaam dañ leen di contraire ñu delluwaat, ndaxte ñoom mën nu dékku waa AES, mënul nekk, mën nu leen dékku. Li am Mali nii, jihadistes yi def offensive si ginnaaw yëpp, kan mu leen financé? Du France. Ngir lan? Bëgg kiiwu Mali bi dox seen bëgg ba. Te loolu yëpp li ko waraloon lan la? Loolu la mooy que ni li ñu signé woon, li waral ñu am offensive boobu, li am Mali nii amoon na Tchad ay jamono bi nu jàppee France yi doon yóbbu ay xale africain te ñu jàpp leen. France ni leen na leen bàyyi nu mu gën a gaay wala lu nu gis ñoom la. Ay jihadistes lañu jékki-jékki rek gis ñu am offensive jëm capital. Si noonu si la waa Tchad delloo ginnaaw, amal accord ak waa France, di dox si waaw France. Te ñoom Mali dañ taxaw pour actuellement, dañ taxaw ni même bu ñuy dee ba jeex du ñu taxawati, du ñu nekk si ginnaaw France. Te Mali naaka ta Mali li ko indil lii yëpp lenn kese la, mooy accord yi mu signé woon ak Chinois yi si ay ressources naturelles yoo xamante ni France daf ko bëggoon, mënu ko am. Si la ñu créé ay jihadistes, ñu amal offensive ba jege capital bi, te fekk na boobu armée Mali bi parewul. Waaye ñi nga xamante ni dañu pare, dañ nekk préparation de formation, am munition yu day, ak ñi nga xamante ni seen stock yi amul dara lu dul ay grenade, ñooñu mën nu jàkkaarloo pour xeex. Mais ku nekk xam ne actuellement nii mënuñu jàkkaarloo armée Mali bi naa dañuy xeex ak ñoom, mënul nekk. Ñaata local bi ñu commencé bombardement gi léegi, ñaata localité la JNIM yi daw bàyyi fa seen i dëkkuwaay? Lii yëpp daal au fond nekkul Mali, mais OTAN moo nekk ci ginnaaw lii yëpp. Lii du doomu dëgg la, doomu Mali ñooy gàddu ay armes ak ay étranger. Nekkul ñëpp sax ñooy ay doomu Mali, ñu si bëri ay étranger la, ndaxte am na benn xale boo xamante ni su ma juumul Côte d'Ivoire lañ ko formé woon, ñu ni ko da nga koy dañ lay yóbbu pour nga xeexi Ukraine, mais ban ko formé Mauritanie, par la suite si jihadistes yooyu lañ ko yóbbu. Bi ko armée Mali bi jàppee, interrogé ko, si la wax li nu mel ni bari na ñoo xamante ni dañ nekk militaire, bon, ñu formé leen, ñu libéré leen si yenn dëkk yu bëri. Léegi ñu ne dañuy wuti xaalis ay Ukraine ak wala Russie. Ñu su Ukraine sax lañ waxoon ni moom lañ leen di yóbbu. Bañ leen defee formation pare, dañ leen détourné, yóbbu leen foofu si biir Mali pour ñu jàkkaarloog armée Mali bi. Ba armée malien bi mu leen tegee loxo, si la ñu wax loolu ñoom xale yooyu pour wax la. Xam nga mbir mi, mbiru Mali dañ ko jël def ko comme genre, bëgg ko def comme genre xeet, te du mbiru xeet, ndaxte comme ni ko kii waxee rek que ni Assimi Goïta jabaram pël la, yaayam pël la. Ba si biir jihadistes yi aussi, comme ni mu ko waxee, am na ay bambara. Kon mbir mi nekkul mbiru xeet, mais pour man mbiru banditisme. Te tey jihadistes boo leen doon wax naan ñoom lu ñuy xeex, doo xam lu ñu lay wax, doo xam xamal loo bëgg exact quoi. C'est-à-dire que ñoom genre sabotage rek moo leen tax a jóg, sabotage kese moo leen tax a jóg, sabotage kese. Xam nga bu dee Touareg yi daa dégg ñoom ñu ni bon, dañu bëgg am seen indépendance bopp, kii daal nekk seen capital. Mais bu dee jihadiste ñoom boo waxee ñu ni waaw, état islamique lañ bëgg ñu samp ko biir Mali, état islamique. Te yow dëkk bi loo ñëpp nekkunu ay musulman. Mi ngi mel ne tey Sénégal nga bëgg fi samp état islamique, nga jóge benn minorité jóge fële nii da dëkk bi dañ koy def, maanaam nga wax loo xamante ni xam nga baax mënul nekk. État islamique ñëpp ko bëgg, mais am na loo xamante ni boo ñëwee fekk état di ko doxee, Affaire yi tempo, loolu yëpp dañ koy def pour bëgg a justifier mbiru diina bi ñuy xeex, mais au fond loolu yëpp dara amu si. Au fond loolu yëpp dara amu si. Bien vrai que dañuy jël diina tekk seen kanam ni moom lañuy, moom moo tax ñuy xeex ak yooyu, mais yooyu yëpp dara amu si. Bon, li ñu si dolli waat rek mooy que ni tey Assimi Goïta tey dalal na ambassadeur bu Russie. Tey ñoom ñaar wéetoo nañ waxtaan ci sujet yu bëri pour lu jëm si wàllu sécurité bi ñu gën ko ñoŋal foofu sa Mali. En tout cas daal jot nañ waxtaan ak yooyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa SM, ñu ngi leen di ziar. Sëñ Youssou, li nga wax dëgg wër pénk la. Maanaam léeg-léeg da ngay dégg si groupe bi sax ñoo xam ne dañuy waxee noo xam te ne si moom comme si que guerre moom, maanaam yow moom da ngaa yor say arme, ki ngay jàkkaarool moom jaasi la yor wala paak. Yow terroriste yi yor ay fetal comme yow ni nga yoree ay fetal, yor ay drone comme yow ni nga yoree ay drone, yor ay bomb. Kooku da ngay xëy rek ñëw si comme si que yow moom da ngay jël sax benn camion rek yëpp si say soldat rek dama fekk lañ fa nekk rek moom comme si que ñooñu ay jaasi la yor, nga ñëw tirer seen kaw, rey leen, dem sa yoon. Yow ñoo xam ne dañoo préparé wu seen bopp, waa daay sax waa Touareg di ñoo boole seen doole, plus de milliers personnes xëy ñëw attaqué la, bett la, raya la sa ministre de la défense. Mais kooku bett biñ la dañ laa bett, mais ku la bett nag man la. Mais après nag boo jugaatee nag da ngay riposter, riposte boobu ngay def moo waral da nga leen di gagné. Même da ngay gis ñu wane la vidéo naa la ki daal force Russie ya fa nekkoon dañoo génn. Mais loolu stratégie xeex la. Ku xool Ukraine, Russie am na dëkk boo xam ne ni Russie da ko nangu, dama jàpp ne turu dëkk bi Russie da ko nangu woon, mais force ukrainien bi ñu commencé ñëwaat di ñëwaat dëkk boobu noonu, commencé ak ñëw ak doole, mais force Russie dañoo retiré wu ci dëkk boobu, bàyyi leen, genre kamikaze lañ leen def, bàyyi leen ba ñu dugg ba toog ci dëkk boobu ba yaakaar ñoom nangu nañ dëkk boobu nag, ñu fekkaat leen fa. Parce que ki nga xam ne si ni moom moo ñëw attaqué la moom, en général toujours fu toujours moom mooy dominer, rawatina nag ki ñëw ak doole préparé lépp. Léegi yow boo retiré woo, bàyyi leen ba ñu installé wu nag ba yaakaar ne ñoo ci nekk, nga ñëw fekkaat leen fa, tiim leen comme seen hélicoptère yi ni ñuy tiimee terroriste yi jamono ji ñu ngi leen di bëgg a rey kay. Man vidéo yi ma ci gis moom, niñ leen di reyee métti na. Ni armée Mali yi def terroriste yi waaye jekkul jaadul waaye la ilaha illallah.
Waaw sëñ, sant sëñ Saliou, maa lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc. Ah, gis nga de, c'est que sénégalais moom dafa bari ñoo xamante ni ñoom seen bakkan rek la ñuy waxee quoi. Mais ku nekk xam na ni àdduna amul benn combat booy dem te doo utiliser sa xel, amal préparation bu ñëw. Loolu mënul nekk, loolu mënul ñàkk quoi, loolu mënul ñàkk, il faut nga préparer wu. Mais am na ñoo xamante ni daal ni ñuy waxee moom doy na waar. Mais actuellement nii moom maa ngi doon wax léegi ni ambassadeur bu Russie jot na daje ak président transition bu Mali ba ñoom moom ambassadeur bi nee nañ ak situation actuelle yi nu nekk ñoo ngi continuer di yor relation yu rafet seen diggante ak Mali, ndaxte lii yëpp li koy waral mooy démentir kàcc yi nga xamante ni occidentaux yi seen journalistes yi ñoo ngi koy kàcc. Looloo tax tey ambassadeur bi dem gisee ak Assimi Goïta. Donc nee na ñoom dinañ gën a am engagement ak Mali, muy jéem a xeex ak terroriste international yi nga xamante ñoo ngi biir Mali. Donc tuddiwu leen terroriste rek, mais terroriste international la leen tuddee, c'est-à-dire que ay mercenaires rek yëpp ñu ñoom la tubaab yi dajale indi leen foofu pour daaneel armée bu Mali bi. Donc nee na ñoom waa Russie daal jàppale gi ñu jàppale Mali dinañ ko gën a dooleel aussi tamit seen ndax Mali seen partenariat bu dëgër la. Donc ba tax na daal ñoom diplomate Russie ak yu Mali yi daje gën a waxtaan, assuré que ni Russie ba léegi mi ngi nekk di nekk xaritu Mali. Li waaw, ndaxte démb am na information yu génn ni waa kii waa fort kii waa kii force africain yi ak Wagner ya fa nekkoon dañu génn ndax dañu am accord ak waa Touareg yi. Maanaam daal comme si que ñoom léegi génn nañ si guerre bi. Donc li boo gisee li tax li waral tey jii ndaje mi, loolu lay démentir, loolu lay weddi, wane ni ba si la loolu tax ambassadeur bi di gën a firndeel que ni ñoom ba léegi ñoo ngi des di nekk si côté Mali, ndax Mali seen partenariat la, aussi tamit seen xarit la. Donc moom ministre de la défense bu Russie sax xamle na ni pour wax na ñoom waa Russie dara réeru leen ci guerre bi, ñoo ngi jot information à temps réel. Moom ministre de la défense bu Russie nee na ñi doon jéem a amal tentative coup d'état foofu sa Mali ñoo ngi toll ci 10,002, comme ni ma ko waxee woon ci suba. Nee na 10,000 2,000.
hommes ñoo bokkoon si ñi doon amal coup d'état. Donc terroristes yi nag, ñin si jot a jàpp toll nañ si, ñin si jot a rey toll nañ si 500 hommes. Aussi tamit nangu nañ si ñoom lu tollook 102 ay oto yu wuute, 102 yoo xamante ni ay véhicule la, nangu nañ ko si terroristes yi. Moom ministre russe bi yor wàllu défense moo ko xamle, journal TASS jàllale ko. Donc lii ngeen di gis nii moom, tey jii la am sa Mali, ñu rey terroristes yu bëri, nangu seeni matériel. Donc xeex bi ba léegi nii mi ngi continuer, mais maliens yi ñoo ngi am ay résultats yu mucc ayib. Donc nee na mbir mi nag, origine bi, européens yi bokk nañ si ak arab yi bokk nañ si ñi amal mbir mi nga xamante ni mu am foofu sa Mali. Aussi tamit am na ay maliens yoo xamante ni ñoom ay maanaam dañu amal trahison la ñu am si seen pour défendre seen nation. Waaw, ndax ki ma photo bi ma njëkkoon envoyé si kaw wala jotuma ko envoyé mooy ki ma jàllale woon démb, ñu ni moom ancien général woon, mais dañ ko radié. Biñ ko radié, mu continuer di nekk si côté, mu mujjee nekk si côté football bi. Moom ku jege woon Sadio Camara la, ku jege woon Sadio Camara ba nin ko radié yëpp daana ko amal ak contact ak moom. Donc moom bokk na, moom bokk na si ñu koy trahir. Donc tey jii nag foofu sa Mali, dem nañu, ñoom gouvernement bi dem nañ si yaayu Sadio Camara, moom premier ministre ak général division Abdoulaye Maïga ak président conseil national transition honorable Malick Diaw. Moom moo jiite délégation bu am important boobu pour rendre famille ministre de la défense bi seen njaal. Donc moom nekkoon ancien combattant, nekkoon général corps armé Sadio Camara, nekkoon fële sa Kati, présenté woon, nekkoon fële sa Kati. Donc gouvernement bi tey jii lan fa demoon ni di jébbal seen njaal famille Sadio Camara. Donc yi ngeen di gis ni mooy li ma doon wax sëñ Boy sànq rek, Cheikh Boy, li ma ko doon wax rek que ni biir armée Mali bi am na ay généraux yoo xamante ni ñoom ñoo ngi ci armée Mali bi. Moom la journal bi di delloo njukkal ni moom général Gamou la tudd. Moom masul trahir lii di Mali, peuple Mali masul leen trahir. Ba tax na journal bi nii ñoo ngi satisfaire, maanaam moom amaana dañ ko doon jéem a tenter pour mu trahir rek yu ni mel, mais moom dafa ni du mas a trahir pour bëgg lu neex seen noon yi di terroristes yi. Moom ngeen di gis noonu muy julli si àll bi noonu, comme ni nga xam ne moom général bu Mali la. Boo ko gisee di nga xam ni kii arabe la, mais teewul mi ngi nekk digne di nekk si côté armée Mali bi. Donc gi Mali daal, mbiru Mali, xaalis ba fa occidentaux yi di xëpp moo waral division yi bëri am fa. Loolu kese la, mais bien vrai que am na lu ñu jël tekk si kanam, muy lu jëm si wàllu diine ak lu jëm si wàllu pays arabe yi bëgg a Touareg yi bëgg am seen indépendance bopp. Ak te pourtant Touareg yooyu am na ñu fa dëkk ñoo xamante ne ay gouverneur bu Mali lañu, am na ñoo xamante ni si ñoo ngi si armée bi. Comme kii ni nga ko gisee ni kii arabe la, teewul mi ngi si armée Mali bi nekk général. Kon daal mbir mi mi ngi noonu. Mbir mi moom xaalis lu ëpp li ko laal xaalis la ak sabotage bi nga xamante ni nag moom la waa occidentaux yi di amal biir Mali. Moo sabotage boobu moo waral ñu xëpp fa xaalis bu bëri, ñi amul ngor jaay seen ngor. Loolu kese moo fa am, mais du leneen. Donc ñii bu ñu amoon doole dinañ daw wàcc fa seen matériel yi yëpp. Ñii bu ñu amoon doole seen dëkkuwaale leen fekk amal offensive ñu daw. Amuñu sañ-sañ ñu jàkkaarloog sa armée malien bi. Opération bi Africa corps africain yi ñoom ñoo ko amal. Ñoom côté Mali la ñu, armée bu Mali bi la ñu àndal di amal offensive. Résultat offensive bi moo nekk noonu yi ñu doon amal Démb de lii nii, offensive yi nii, démb lañ ko doon amal. Jihadistes yi wàcc daw fa, bàyyi fa seen i téléphone ak seen i rajo, seen i munitions yëpp la, ak seen i yére ak seen i sac, daw bàyyi ko fa. Ñu si leen jëlee photo yi, gis nga batterie yëpp. Donc ñii daal bu nu bettul armée bu Mali bi daal, résultat pour ñu am ko lu jafe lay doon, lu jafe lay doon, ndaxte ñoom bi ñuy dugg biir Mali, ñoom dañu tasaaroo, moo tax ñu am li nu am nii. Donc population Mali bi nag, ñoom ndeysaan, jigéen, góor, ñoom ñëpp rendre nañ hommage seen kii nga xamante ni mooy Sadio Camara, nekkoon ku digne, amoon nekkoon ku digne, bari na soppe Mali daal moom Sadio Camara, ndeysaan, bari na soppe Mali. Donc lii yëpp, région bi ñoom dañ ko nangu woon, ñoom terroriste nangu woon nañ ko, mais démb la fa armée bu Mali bi def offensif, nangu muy dëkk bi ñu naan Sévaré. Donc rey nañ fa terroriste yi ba rey nañ leen fa. Donc ñu nangu si ñoom ay armement yu bëri yoo xamante ne ni nangu nañ ko. Donc si la journal bi ni ñoom terroristes yi dañu néew kàttan pour jàkkaarloog soldaaru Mali yi. Donc loolu tax ñu daw bàyyi fa. Gis nga moto yi ni ñu bëree ak ñi tëdd faatu ñëpp ay terroristes lañu. En tout cas munitions yu bëri lañ récupéré si ñoom, nangu dëkk boobu ñu nangu woon muy Sévaré.